Mbokk yi, nuyu nañ leen, di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen a raw. Ki nga xamante ne nag mooy Rox, moom nag génn na di xam le ni que relation diggante Mame Bousso ak Jibril bad buzz la woon, que du woon benn yoon dëgg, te que ba ci biir ki nga xamante ne mooy Mame Bousso dafa gëmoon ni que Jibril am na ay sentiment pour moom. Rox nag mi ngi ñëw ci li nga xamante ni mooy relation bi nga xamante ni Jibril am na ko foofu la ca France ak benn xale bu jigéen boo xamante ni que bëgg na ko lool. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Prank. Gis nga man mii, lu ma la wax takkal téere aka maa mën a jàng situation. Du prank de. Xam nga lan moo tax ñu tourné ko prank? Parce que yëf yee commencé ëppi loxo, yëf yee commencé ëppi loxo, parce que MMK démb li mu wax leer na nañ, te MMK ak waa ji ay xarit lañ. MMK nee na kenn kee bëgg, kenn ki bëggul, te mook xale bu góor bi ay xarit lañ woon. Su waxee loolu, am na fu mu ko teg, am na fu mu ko teg. Xam nañ ne kooku dugg na ci. Aadamoo tamit moo nga ci ruq ba di wax. Rox tamit tubaarikàlla mu ngay toj ay nenam, te ñoom ñemewuñu coow, dañuy ñëw cuq nit ñi ba pare ñu xam ne lii day def ampleur. Ci lañ wootee réunion de famille, ci lañ organiser live boobu doosaa def la xaw ma. Ñoom xamoon nañ ne Jibi dina yéeg ci live bi, parce que lu ñu waxante ci suuf la. Mais Jibi bëggul woon sax yéeg, parce que mu ngi naan man damay wàcc parce que sama bopp bi day metti. Maa ko dégg mu wax loolu. Mu ngi toxoñ bëti, mu leer la ne kii il a l'air triste, xol bi neexul, amul lu ko neex. Man duma fen de, man chaque jour man ngeen jox ma dëgg. Bu ngeen toogee ba après, bu ngeen toogaatee ba ci kanam, yéen yéenay ñëwalaat seen bopp, parce que yéen da ngeen a ñeme gàcca. Non, MMK ak Jibi seen diggante yàqu na, seen diggante yàqu na, te ñoom ñooñ ñoom ñoo yàq diggante bi de. Même Ngaska dafay maslaa ak MMK, mais xale yooyu ñoom ñëpp benn lañ woon. Mais c'est que MMK dem boo ko déggee mu ngi naan sa xarit ak li fi xew ak li fi jaar lépp nga gis ci, te teewul bi nga bëggee dugg da nga dugg. MMK boo gisee li mu condamné Jibi moom foofu ba mu fa duggee ba pare ak la mu fa jëlee, parce que MMK avant muy génn foofu ñag yi laay fal nañ ko, dañ koo saaga, ivoirien yi saaga nañ ko, parce que moom bosu MMK sax moom moo gënoon a metti, parce que MMK dañ koo sarax béninois yi, sarax ko ivoirien yi, sarax ko guinéen yi. Moom bosam moom boobu Afrique Talent la woon. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi moom mu gis jànkonte yooyu mu jànkonte, léegi moom dafa ne Jibi xaritam la, moom dafa jàpp ne Jibi waru woon a duggaat si kër googu, moom mu dugg ba pare jële fa lu ko metti, xaritam waru faa duggaat. Su ko meree ci loolu la ko meree, mais nekkul ay problème mu personnel. Ba tey famille bee rek ñoom ñoo jaxasewaat foofu rek, ñoom la de. Ngaska tamit xaritu MMK la woon benn bakkan. Léegi Ngaska après kee da koo xëcc def ko manager, mu fal ay contrat wu mag genre truc yooyu. Loolu tamit wiññee ko mettiwaat MMK, te tam kum doon yow it nga def ni MMK, parce que man du ma ne nit samay xarit lañ ba pare ma am fu ma duggoon am fa ay problème ak li fa xew yépp, ma wiññee ko di fa gisaat samay xarit. Loolu ku la ko def nga retiré wu. Dëgg du romb nopp, parce que démb am na lu ko moom démb wax na loolu, ndax mu ngi naan kii woote naan sa xarit la ak li xew nga gis li xew lépp, nga gis li am lépp. Démb wax na lool ci laay fam. Léegi nag bu MMK li tax mu taal laay fam dafay jubilé victoire am, parce que moom li mu fa jànkoonteel léegi xaritam tam mu ngi commencé dund loolu. Léegi ñee duñu bëgg MMK am ndam si kaw, moo tax démb ñu defaraat wax ji, woote réunion de famille naan ay prank laak ay nana nii ak nana naa. Barke yonent bi du prank, parce que jikko borom pax dafa am jikko yoo xam ne boo ko amee doo téye kenn. Gis nga jikko ak borom pax dafa am jikko. Est-ce que yaa ngi dégg? Ngaska moo leen boole woon pour ñu def comme genre bad buzz que dañuy génn, génnuñu ñoom ñaar. Xale bu góor bu musu ko wax ne ko dama laa nopp.
Est-ce que yaa ngi may dégg? Léegi xale bu góor bi, bi mu demee ne ko léegi nañ génn leeral sénégalais yi ne léegi relation bi ci suuf lañ koy def, genre truc yooyu, wax sénégalais yi lu am. Léegi nag aceke ne moom mag ji da cee perte, moo tax mu de taal live naan ko génnal yow nga leeral, amul def ci suuf, parce que Jibi loolu la proposé. Kaay ma tojal leen kaa bi, tapote leen ma toj ko, parce que man sama doom yi dañuy wàcc. Loolu laa bëggoon a si fin bi. Man kaakat laa, damay topp kaa ba mu sës. Pour yéen ñooñ di jooy, ñii di dagg seen yaram, pour yéen ñooñ nekk hôpital, fii relation amu fi. Relation amu fi de. Ñoom ñu ngi may dégg bu baax te li may wax xam nañ ko. Ngakas sama waa ji tubaarikàlla, ngakas moo leen boole pour ñoom ñaar ñu def benn bad buzz, comme que mel ni dañuy génn. Yaa ngi dégg, xale bu jigéen bi gëm ko, bëgg koo dëggal, mais xale bu góor bi musu ne ko dama laa nopp, te xale bu jigéen bi xam na ne moom xale bu góor bi musu koo doxaan, génnuñu. Léegi biñ demee, xale bu góor bi bëgg a génn ci bad buzz bi, ne ko léegi pour ñu génn ci bad buzz bi, nañ wax sénégalais yi ne ko léegi ci suuf lañ koy def. Léegi aceke ne moom mag ji dafa dugg ci bad buzz ba pare, ba pare da cee perte. Aceke nanguwul loolu, moo tax mu ne ko amul dara lu ñuy wax ci suuf, nañ ko wax ci kaw, nañ ko wax ci kaw, parce que ñoom xamuñu ne woon ne bad buzz bi ci boppam relation amu fi. Kon nag dem leen ngeen sawi te tëddi. Waaw kay, yéen ñooñu di dagg seen yaram, ñii di dem hôpital. MMK sànq laay fam bi ay séeréer la doon wax. Man dégg naa tuuti séeréer, am na lu mu wax ba ne càm ndex. Nee na xale bu góor bi ci séeréer, nee na ci séeréer xale bu góor bi am na gel bu mu bëggalanteel ak ku mu sëriyeel. Loolu la wax ci séeréer, parce que man sama yaay dafa laal séeréer. MMK li mu doon live sànq séeréer la ko def, ku déggul séeréer mënoo ko comprendre. Wax na ci séeréer ne Jibi am na gel bu muy bëggalanteel, am na ku muy génnalanteel, kooku rek la bëgg, te loolu c'est du sérieux. Loolu la wax ci séeréer. Man mii dégg naa séeréer tuuti. Ah, yow tamit doo ma bàyyi. Man sama yaay dëkk ci ajaay, ma dégg séeréer, dégg naa lim wax, loolu la wax. Ah, wax leen rek ba MMK waxul lool ci séeréer. Ah, foo ne? Dama leen di laaj ndax MMK fi mu toll live bi séeréer la ko def. MMK Amadou séeréer TikTok MMK mu ngay làkk ay séeréer. Live am bi ay séeréer lay wax, waaye mu ngi wax ay bal. Ah, yaa ngi dégg tey boo demee ci live MMK wax na ci séeréer. Xale bu góor bi am na relation, am na gel bu muy génnal, te relation boobu relation bu sérieux la. Dégg naa mu wax loolu ci séeréer. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu wiññeekuwaat. Man de loolu laa dégg tey live bi tey da koo côté tey Amadou séeréer la ko def, waaye am naa lu ma ci coppati parce que man dégg naa tuuti séeréer. Kii mu ne tey dangaa jooy ba dagg ndax di nga dégg. Man nag dégg naa,